Njabootu Serigne Abdou Fatah Mbacke Falilou ñëw di andi ay leeral ci coowal suuf li nga xam ne am na ci dëkk bi nga xam ne ci cosaan li mu ngi tuddoon Kucuuc. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, ñuy xamle ne Serigne Saliou Mbacke moo joxe woon tur wi ñu tuddee ko Touba Ndigal. Dëkk bi bokk ci moomeelu ko Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke, ñaareelu xalifa ku tedd ki Serigne Touba, bokk itam ci Ndindi. Jamono ji kilifa dëkk boobu di Serigne Abdou Fatah Mbacke Falilou, doomam Serigne Khadim Mbacke nekk chef de village bile. Am ñenn ñu daal di jóg di xamle ne suuf soosi seen suufal maam la. Loolu yi daal di indi ay coow, ñu daal di buddi borne ya nga xam ne moom moo fa nekkoon. Loolu yi ñu daal di def ñàkk dëppook yoon, ba tax na yoon daal di leen di teg loxo jamono ji. Ñenn ci ñoom daal di andi ay kàddu yu tuuma teg ko ci njabootuk Serigne Abdou Fatah Mbacke Falilou. Loolu yi tax ñoom it njaboot gi génn di andi ay leeral ci mbirum suuf soosi ci ñenn ñi nga xam ne ñu ngi koy dégg te xamuñu mbir moomi dëgg-dëgg naka la daal demee. Altine 26 ci weeru mai atum 2025 ci kër Serigne Abdoul Fatah Mbacke Falilou gi nekkee ci diwaan bu Touba Ndindi. Njabootu Serigne Abdou Fatah Mbacke Falilou ak taalibe yi ak itam magi taalibe yi nga xam ne fekkee nañu lu bari ci mbir mi ak chef de village bu Ndindi daal dinañuy amal janook taskatu xabaar yi, daal di andi ay leeral ci mbir mu nu mel.
Ndongo li ñuy wax la Abdou Fatah Sëy, Touba Ndindi, kër sëñ Abdou Fatah moom sëñ Fallilou. Li waral nag woote bi tey mooy indi ay leeral tuuti ci li xew ci fan yu néew ci ginnaaw. Wax ji bari na lool, coow li bari na lool ci réseaux sociaux yi ak ci ba ci yenn ci ay télé ak ci média bi yëpp, ci suuf soo xamante ne nii suuf su nekk fii la ñu di ko wax Kucuuc, nekk ci suufus Ndindi. Suuf soosu plan bi nga xamante ni mooy plan Serigne Fallilou. Serigne Fallilou moo jëloon suuf soosu. Dëkk bii ñu nekk ñi ngi ko sanc 1913 muy Ndindi. Bi mu ko sancee ba pare di fi liggéeyal Serigne Touba, ndax Serigne Touba moo leen ko santoon mook Cheikh Modou Moustapha. Cheikh Modou Moustapha dem sanc Tundoodi, yeneen kilifa yi mu àndaloon kenn ku ci nekk sanc barab. Sëñ Fallou mii sanc Ndindi 1913. Bi mu ko sancee 1913 def benn plan boo xamante ne ni lépp loo xamante ni mi ngi aju ci biir Ndindi mi ngi ci plan bi. Ñaareel ba it mu jël ay nit ñoo xam ne ay taalibe yu gàddaaye woon seen dëkki maam ñëw fekk ci sëriñ bi. Kenn ku ci nekk mu yebal la ci barab, dogal la ngir nga liggéey fa. Moo waral dëkk yi ngay gis ci biir plan bi. Te dëkk yooyu yëpp boo ko toppee ñi ngi waat ci biir Ndindi ci plan bi sëñ Fallou. Sëñ Abdou Fatah mii di doomam mu yebaloon ko ci dëkk bu ñuy wax Touba Kucuuc 1965. Fekk ko fa mook sëñ Abdou Laat ak ay kilifa, mu sanc fa, mu jox ko fa suuf. Suuf soosee it sëñ Abdou Fatah yemut ci ne sëñ Fallou dama ko joxoon ci biir Ndindi mu yem ci. Dafa dem jaar fi ñëpp di jaar ngir mën a am suuf, muy kadaas, muy fépp foo xamante domaine, muy fépp foo xamante ni dafay jaar pour suuf nga mën koo yilif, mu jaar fa ba am kayit yu leer nañ. Lii ñuy wax nii nag waxuñ ko ngir tontu ñi doon wax, dañ koy wax ngir leeral ñi nga xamante ni dañ doon dégg te xamuñu ne mbir mi demee ñu dem. Li may laaj ba dina sosoo ba léegi, kan moo donn baayam donn bàyyi jàmbur? Loolu moom xamuñ ko. Dégg nañ ci kàddu yu ñu nekk it, waaye damaa jàpp ne kàddu yi ñàkk xam képp la. Ndax am na ñu wax ne dëkk ba moom ak sëñ Abdou Fatah, naam moom ak sëñ Abdou Fatah, ndax Ndindi gi sëñ boo ko yilif te dëkk bee ko mag. Nit nag teewu dëkk bi yilif, mu yilif dëkk ba wala muy borom dëkk ba. Lii nag li tax ñu indi ci leeral nii mënoon naa ñàkk ci ñi ko def, ne bu fi seeni waajur nekkoon yaakaar naa lii du am. Waaye nag baaxoowuñ lii te dañoo am kilifa, moo tax ba mbir mi amee ba léegi kenn déggu ci suñu kàddu. Mënoon nañ heure buñ jëlee internet bi wax bu ngoonee ñu tontu leen, waaye dañoo ami kilifa te ñu digal ñu nag it bala ñuy jóg ñu jóg ci lu ko jar, wax ci loo xamante ni farata, buñ paree ñu delluwaat ci li ñu war a def. Mbir mi nag dafa nekk ci loxoy yoon.
Li ñu def nag mooy dañoo gëm justice te gëm yoon te xam ne dëkk bi dara lu dul yoon du fi dox. Dañuy bàyyi nag ba yoon tracé ba pare. Bu boobaa danañ defaat beneen point de presse bu wuuteeg bii. Lii moom ay leeral rek la woon, waaye du tontonte, du xuloo, du xëccoo, du leneen. Ndax ku am loo lu leer nañ, sëñ Abdou Fatah da leen di jaay doole wala sëñ Xaadim da leen di jaay doole. Sëñ Abdou Fatah bu doon jaay doole, dëkk bii ñu nekk di Ndindi, sëñ Fallou yilifoon ko, ci loxoom la nekk. Sëñ Abo mooy kilifa dëkk bi te sëñ Abo ci loxoom la ko bàyyi. Te mosu fee wax kenn. Touba Ndigal gee nga xamante ni moom la yor, ku fa dem xàmmeewut taalibe kee ak taalibe kii, bañ ko lotissé ba pare da koo dagg di ko maye. Li waral nag turu Touba Ndigal bi laa leen di leeral. Sëñ Modou Moustapha Falilou moo sosoog moom dëkk bi mu sanc, nga xamante ni ci ndigalu sëñ Fall la ko sancoon te mu nekk fa, Yaman la tuddoon. Bi mu ko sancee, sancalaat fa doomam ku ñuy wax sëñ Muxtaar, tuddee ko Tawfeex. Sëñ Abdou Fatah mii bu ma juumu 2007 la fa yóbbu ndox, yóbbu fa courant, yóbbu fa tëli, yóbbu fa lépp, dem ci sëñ Saliou mi fi nekkaloon Serigne Touba, na ko dëkk ba ma Serigne Fallou dëloon te sëñ Abdou Lahat ñëwoon fa, sëñ Fallou ñëwoon fa, ñu sancaloon ma fa, damaa demoon doon ko yeesalaat. Sëñ Abdou Lahat, sëñ Saliou na ko ginnaaw yeesal nga ko ba pare te ndigal la fa yóbbu woon, tudde naa ko Touba Ndigal, moo indi tudd Touba Ndigal bi pour ñëpp ñi koy dégg man koo xamee noonu. Waaye cosaanul dëkk ba Kuucuuj la tuddoon. Te boo gisee plan sëñ Fallou bee, lu mat 12 dëkk ngi ci yoon yoo xamante ni ñoo waroon biir Ndindi, te seeni maam sëñ Fallou leen fa dogaloon, ñu fa doon liggéey di fa jaamu Yàlla, te amul kenn ci ñoom ku mas a yëkkati sa kaddu wax ci loola. Te dëkk bi di Ndindi mëdd na suuf soosa. Sëñ Fata it yëmut ci loolu, dafa dem wuti kayit comme ni ma ko waxee woon. Plan baa nga ne buñ paree des na dem ñu leeral ko lépp ak ni mu duggee ci plan sëñ Fallou bi ak plan boppam ak kayit yi nga xamante ni wute na ko domaine ak cadastre ak fépp foo xamante ni dafay jaar ngir ami kayit. Wax ji nag jërul guddal, jërul gàttal, lool dong la woon ak leeral, waaye du tontonte du leneen. Ndax koy tontu da ngay tontu koy yem ak yow wala koy sam nawle. Sëñ Abdou Fatah kilifa la te doomi Sëriñ Fallou la, te it moom la sëñ Fallou bàyyi woon fii ngir wóolu woon ko, muy woon ku ko jege ci lépp. Du moroomi gone, du moroomu mag sàkkantuma ak moroomi gone. Kon du tontoo tekki gone, waa këram duñ tontoo tekki gone. Ñooñe nag duñu wax ci ñoom lu bari te yoon tracé wut. Waaye nag lu waay di lijjanti wala lu waay di faj manis na koo faj, waaye nag dañoo gëm yoon te ñuy doxal ci yoon. Ñi ngi bàyyi nag ba yoon tracé ba pare. Bu boobaa bu ñu woote waatee conférence de presse danañ xam fi ñu jëm, danañ xam ne ñu defee. Li ci des it nga xamante ni bëgg naa ko ci leeral, dañoo dem buddi borne ya ba bar buddi borne ya sànni, indi nañ fa huissier mu constaté ko ba pare, ñu bind fa moomu ñu lii, bind ko ci kaw télé bi, bind ko ci miir yi, lii day dañ lañ fa bind. Journaliste yëpp bu ngeen pare bu leen neexee dem constaté ko. Ñoom ñii fay coow amul nit koo xamante ni mu nga yeewoo foofu. Ñii ci coow ci suuf sa amul ku fay yeewoo. Sëñ Fata nag 65 ba léegi jógu Tuuba, foofu mu nekk. La fa war a ñëw lépp it indi na ko te sëñ Fallou ko waxoon. Naka ñuy fas yéene def mooy li ma la waxoon léegi, ñun dañoo tënku ci ndigal. Lii sax naruñu ko woon a def. Dafa tolloog àddina sépp ay woote, kenn ku ci nekk di laaj lu xew te yaari dëgg mënut am. Loolu rek moo waral jotaay bi, waaye leneen li ñu war a def moom après bu yoon tracé lañ koy def.
Fii maam yi kenn dafee moomu dara. Bu doon looloo nun ñi ñu xëcc na suñu maam, ndax suñu maam léegi bi fi sëñ Fallu ñëw moom àndoon moom ñikk bor fi te xëccuwuñ ci loolu dara. Kon ñi nga xam ne ñooy xëcc tey ca suuf seen léegi seen suuf su maama déedéet. Sëñ Fallu dafa dikk, bi mu dikkee fii, bi mu goree fii, dafa seet mag ñi kenn ku ne ma am fu mu la placé nga nekk fa. Foofee nga nekk nag taxut mu nekk sax moomel, ndax booy moom dara da nga ko moom ci ay conditions. Looy moom boo noo ko moomee ma nga ne nii laa ko moomee, ndax ñiy wax ñëpp amul kenn ku la mën a gënal benn firnde bu daan bu moomee suuf soosu. Kon ci suufu sëñ Fallu lañ nekk. Sëñ Fallu deel fa sëñ Abdou Fatah, jox ko fa la mu ko fa jox, sëñ bi teel ko boppam. Ba mu demee ba am ci soxla ba jublu ci ñoom ka leen waroon def léegi dañoo war na dikk. Ñun ko suñu maam dikkoon na fi, dëkkoon na fi, yàgg na fi. Kon daal dañ doon war a laaj suñu wàll. Su ko defee boobaa léegi sëñ bi dañ leen jox lañ leen war a jox.
Waaye doo bàyyi dem ci leneen, ndax dëkk boobu gën teg léegi yàgg na. Bari na ñuy wax ñoo xam ne juddoo wuñ fa, ñu ngi juddoo Touba. Kon gent ba boo fa demee xam ne gent bu yàgg la. Nit nag suy xëcc ci dara, mu bëgg wala mu bëgg dara, da koy wut ci ak ay ab yar ak i teggin. Waaye nag léegi lii ñu def, yoon da koo nanguwut. Kenn koo xam ne léegi bëgg nga lu baax doo ko nangu, ndax buñ defaree ba pare nit dem di yàq, loolu yoon da koy sant, da koo sant, da koy tere. Lañ waroon def daal defuñu ko. Li ñu xëcc it moomuñu ko. Dañ leen faa daloon seen maam, seen maam nekk fa. Bañ fa jógee, bañ fa déggee dara, dañoo waroon dikk dox nañ war a doxee léegi, dem ci sëñ ba léegi waxtaan ak moom. Bu booba sëñ bi léegi jox leen lan leen war a jox, waaye waruñoo def ba pare ñu di ko yàq. Loolu rek laa ci amoon lu ma doon leeral. Yaakaar naa plan bi léegi wan nañ leen ko. Plan bi sëñ Fall mi ngi ko def 1958, ay tubaab a ko fi def, boobu Sénégal amagul seen indépendance. Kon loolu wér la, ñu nekk ci biir plan bi. Kon loolu amuñu fi cër wala amuñu fi moomeel. Mën nañ fee am ab cër bu ñu leen jox nag bu ñu ko laajee, waaye amuñu fi moomeel. Yoonu Jolof moo nekkoon nii. Boo demee ba Tidodi, Tidodi dañoo dikk ba ci seen catul suñu dëkk fi. Lii mooy yoonu Jolof. Tali bii nekkul yoonu Jolof. Tali bii 1964 rek la, dañ koy dëggal, du yoonu Jolof. Yoonu Jolof mi ngi woon nii. Boo xoolee ci biir, lii Tidodi la. Boo dikkee fi, kàdda ngi fii, kàdda ngi nii. Ana nebo ji, nebo ji ngi nii. Ana keere, keere ngi nii. Lii ay déeg la yu nekkoon ci biir. Am na Kër Mandiaye ci biir, am na fu ñu doon wax Payen ci biir. Lépp ay déeg la yu nekkoon ci biir. Ak ñi nga xam ne suñu fal def leen seen tool ñoo nekkoon ci biir fii suuf si. Njuufeer amoon na fi, Payen amoon na fi, Kër Mandiaye amoon na fi. Yëpp ñu ngi ci biir fii suuf si. Na ñooña nekkoon ci biir suuf si la ñii nekkoon ci suuf si. Kon nekkul ne kon bu doon loolee kon waa Kër Mandiaye ne léegi suñu suuf la te waxuñu ko, te Kër Mandiaye ngi fi, Yaman mi ngi fi, te ñëpp képp kenn ku ne xam nga ne amu fi cër. Payen mi ngi fi, ana waa Payen xëccoowuñu. Kon kay su fekkee ne loolu am na, bu ñu waa Kuc amee cër, waa Payen war nañoo am cër na léegi suñu suufu maam la. Fii maam yi kenn amu fi dara, lépp sëñ Fallou ko moom. Ba ci pël yi nekk fii, pël yi sëñ Fall da leen a fekkoon ci biir. Bañ dikkee la sëñ bi wax mooy léegi néewuñu pël yi dañ leen di jox nangam, déedéet. Dañoo dem fi ñoom waxtaan ak ñoom, kenn ku ne loo bëgg ñu jox la ko, nga ne nangam. Mënoon nañ ne léegi kenn ku ne nangam lañ lay jox, waaye waxuñu loolu. Lu ngeen bëgg jox leen ko, kenn ku ne nangam, ñu jubóo ñoom ci loolu jox leen lañ leen jox ba pël yi daj. Kon kooka du xañ léegi waa Kucuj. Kon waa Kucuj buñ taxawoon fañ waroon taxaw, danañ jox seen wàll te du demee nii. Bii mooy plan sëñ bi Fata, ci plan bii la jóge. Plan bii ci plan bii la jóge. Mooy li nga xam ne léegi moom lañ ko ci la Kucuj ne, fee la Kucuj ne. Waaw, dañ koo ber, dañ koo jël ci biir plan bi léegi ndaggal ko ci moom sëñ bi. Mooy plan bële, waaw, mooy plan B 85. Waaw, kon léegi maanaam lii lu leer naññ la. Nekkuñu dox ci loo xam ne léegi maanaam bëgg a néewal doole nit, déedéet, defuñu foofu. Dañoo bëgg léegi aw ci lu leer naññi. Bi ci suuf bi mooy ban de mooy délibération bi. Waaw, délibération bi moo nekk nii. Kon lii nekkul léegi loo xam ne lu ñu fortaatu la. Lii nag ñoom ñi koy xëccoo waa leen nañ indi lu mel nii, laaj leen ko daaj ko indi. Seenu moomeel la, nañ indi liñ ko moome.
Lii nag guléet mu am ci moomeelu sëñ Fallou. Amul Touba Mirina, amul Touba Bogo, amul Madina, amul fenn, fii rek la am. Waaw, Touba Mirina ak Madina Mbooba ak Aliye gii. Waaw, dara amu ci, dara musu fee xew loo lu ñuy coow. Kon nag ñi nga xam ne ñoo waral coow li nañ andiwaat seenum xel te dal te am bi yar ami teggin. Loolu rek laa ne woon naa leen ko wax.
Man damaa jàpp ne ndénkaan lu mu yàgg-yàgg rek, lu mu yàgg-yàgg ci sa loxo rek, warta tax nga xalaat ne yaa ko moom. Loolu rek a waral wax ji. Waaye loolu lépp ñun ñëpp ay taalibe lañu, réer rek a ci am, dañ di ay gone rek moo tax yooyu ñu di ko def. Waaye su doon loolu duñ ko def, ndax mag ña la woon bu doon ñoom bu suñ bi waxee rek kenn du ci teg dara.
Man li ma ci leeral bëriwul.
Ndax fii ñuy wax Touba Ndigal nii, sëñ Fara këram gi mu nekk kër sëñ Fallu woon. Fii kër gi mu nekk nii kër sëñ Fallu woon. Fii sëñ Fallu sancal daa woo Thierno Mbaye ca Kucuc ne ko sama kër gi nekkoon seet leen ko defal sëñ Fara mi kër. Fa sama néeg ba nekkoon ngeen ko seet defal ko fa néeg. Bañ seetee ba néeg bi fi nekkoon ñu takkale néeg bi ci benn bis lépp ak ci bis bi. Bañ ko takkee ba pare sëñ Abdou Lahat sëñ Fara fanaan fa ba mu xëyee suñ Fallu fekk ko fa ànd ak sëñ Abdou Lahat, booba sëñ Fallu ñu xale booba sëñ Abdou Lahat la àndal ñëw fa ak sëñ Ousmane Bousso. Def fas yéene ñaan ba noppi. Foofu daara sëñ Fallu woon. Sëñ Fallu bi ñu jógee Aliya daara amoon foofu daara, Baye Moussa amoon na fa daara, Ngañ Lum amoon na fa daara, sa Ngañ Touré amoon na fa daara, sëñ Ousmane Bousso amoon na fa daara. Daara Ousmane Bousso bi woon ci sow Kuuci foofu ñuy wax fu ñuy sow la daara yu nekkoon. Daara yi ci des féete penku Kuuci fii sëñ dafa nekk ci kër gi, ñaari daara fi nekkoon seq kër gi, bii jëm sow bii jëm penku. Ca gannaaw ca Njëyeen daara Baye Moussa fa nekkoon ak Youssou Touré. Suñu daara ñëwee nag daara yooyu lañ ko tool yooyu lañ ko jox ba noppi nag boole lépp jox ko. Léegi nag mu nekk foofa di 65 ba léegi coow mosu fa am, dara mosu fa am. Mag ña fekke woon loolu nag duñ buñ ko fekkoon bu ñu nekkoon kenn lu du xew. Ba mboolem ñii nekk ci rajo yi wax boobu juddooguñ ba suñu daara judd kenn judduwu ci. Am na ñoo xam ne sax ñoom ñi juddu fekk na ñu toxu kenn nekkatu fa woon. Waaye bu ñu jaaroon fa ñu war a jaar lii du am. Mag ñi fi nekkoon fekke woon ko ñu fi nekkoon lii du am. Te man ñi ma xam ne yaakaar naa ne fekke woon nañ loolu ñaar laa ci xam ne Kab Mbay te ma nga nekk Amérique ak Samou Sarr ma nga Tuubaa. Waaye ñi soo ñëpp kenn nekk woon. Gis naa ci ñoo xam ne sax dëkkuñu fa far, mosuñu fa dëkk. Gis naa fa ñu dëkk am yebal, gis naa fa dëkk ñu feneen, gis naa fa ñoo xam ne mosuñu fa jaar, xamuñu fa dara. Waaw, te gone yi wax kenn la ci daa xamut, kenn la ci daa xamut. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci fàttali, dëkk bi di Ndindi 1958 la Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké amoon plan bi ci jamonoy tubaab bi nga xam ne moo ëmb Ndindi ak dëkk yu bari yu ko wër. Dëkk bi di Kucuc te waral coow li ca la bokk. 1965 la ko jox doomam ji di Serigne Abdou Fatah Mbacké Falilou. Moom Serigne Abdou Fatah Mbacké Falilou mi ngi am plan bi tam ci 1984 ci la am kayit yuy firndeel moomeelu ko dëkk bi di Kucuc. Dëkk bi tam lépp lu fa war jamono ji moom Serigne Abdou Fatah Mbacké Falilou daal dina ko fay def. Njaboot gi di xamle ne ñoom ci yoon rek lañu daal di tënku, kilifa tam lañu daal di am, ba tax na jamono ji ñi ngi déglu yoon ba xam mbir yi fan la wànneen di mujjee ki gëtëm.